Jërë ngeen jëf, ñu nuyu leen, ziara leen. Tey ñu ngi fii nii ci Thiongo Wolof, comme ni ngeen ko gisee ci image nii. Waa Ayto, ñu gën leen a xam ci gën ci xam kii di Pape Mor Sarr, nekk immigré, nekk fële ca Espagne, taxawaloon ko di ci liggéey liggéey bu am solo, mais nag du loon lox dox ci côté éducation ba tabax école fii nii ci Thiongo Wolof. Bi ñu demee nag ba réussir mission boobu noonu pare, tey nag dañoo ñëwaat Thiongo taxawal Ayto santé. Ayto santé nag, li ci njëkk mooy poste santé boo xam ne bëgg nañ ko tey teg premier pierre fii nii ci Thiongo Wolof. Ci loolu nag mu nekk ci teewaayu médecin chef bi, mais nag ci teewaayu le préfet, le sous-préfet de Ida Mouride tey ñëw teew, monsieur Ndiaye ñëw teew ko fi, de l'adjoint préfet. Médecin chef am fi ku fi représenté, mais Mamadou Omar Gueye bi xam ne tey moo nekk IEF de Koungheul ñëw na teew fi. Xarit yi, mbokk gi ak membre yi nekk ci Ayto, ñoom ñëpp ñëw ñu teew tey ci pose première pierre bi. Mais tim dañ ci yokkaale leneen tim bañ jokko ci pose première pierre bi. Gis ngeen ne tim lii di mur de clôture bi xam ne mooy école de Thiong, tey tim teg nañ pose première pierre bi tey. Mu nekk ñaari mbir yu xam ne defee nañ ko fii ci Thiong, mu nekkoon ci teewaayu kilifa yu bëri ci dëkk bi, mais ci dëkk ci foofu noonu ci commune boobu di Saly Escale, ci teewaayu tim adjoint maire bu Saly di El Hadji Ibra Lom bi xam ne tey ñaari boor la mën a tëddee, parce que moo nekk secrétaire administratif ci Ayto, mais tim mu nekk premier adjoint maire foofu noonu ca Saly Escale. Kon mbokk yi, biñ ñu tegee pose première pierre pare wala balañ koo teg sax, jot nañoo déglu waxtaan bi xam ne am na fa, dalee ko ci El Hadji Ibra Lom bi xam ne tey moo teewal Ayto, ba ci le sous-préfet de Ida Mouride moom mi xam ne jël na fa kàddu. Ñoom ñëpp ñu rafetlu lu xam ne Pape Mor Sarr def na ko fii ci dëkkam, def ko ci département Koungheul, def ko ci Sénégal. Ñuy ñaan ay Pape Mor Sarr yokku am ci département bi, parce que bu amee rek gis nañu département bi dina jëm kanam. Kon ñu bàyyi leen ngeen déglu waxtaan ba ci pose première pierre bi.
Li ñu fi tax a jóg tey, di nuyu aussi kilifa yi fi teew yëpp, di si jiital le sous-préfet Ndiaye, di nuyu IEF, inspecteur bi yore wàllu njàng mi fii ci département de Koungheul, di nuyu aussi représentant médecin chef district bi, di nuyu le directeur de CSTM, di nuyu waa dëkk bi yëpp, nuyu suñu kilifa yi fi toog. Xam naa waxtaan bi du yàgg. Li ñu fi teew daal mooy pose première pierre poste de santé Thiongo Wolof. Yaakaar naa liggéey yi nga xam ne ni association bu ñuy wax AETO di ko amal fii ci Thiongo Wolof yaatu na te bari na. Donc ki nga xam ne moom moo nekk ci kanam, di ko wax Pape Mor Sarr, di ko gërëm, di ko nuyu. Tey mi ngi bitim réew, mais tey am na équipe bi nga xam ne ñoo ko fi nekkal, mooy ñi nga xam ne ñoom Abdou Boy, ñoom vice président beeg ñi fi nekk ñëpp, ñu ngi leen di gërëm. Équipe bi nekk fii yëpp tey bu liggéey bi tolloo fii aussi, yaakaar naa waa dëkk bi aussi dañ leen ci sant, leen ci gërëm bu baax seen taxawaay, muy jigéen ñi, muy góor ñi, muy liggéey yëpp. Tey lépp lu am fii nii tey, c'est parce que waa dëkk bi dañ cee gunge Pape Mor Sarr moo tax mu yomb. Donc ñu ngi leen ciy gërëm bu baax a baax a baax. Naa dañuy jox kàddu gi représentant chef de village mu dalal gan yi, ñu ko doog a dugg si waxtaan bi.
Di dalal gan ñi, di leen wax bisimilah. Di xanaa ñun daanaka kàddu gi du ci mën a bëri, sant ak gërëm rek ak ñaan lii nga xam ne moom lañ fi bëgg a tàmbali nii, yàlla na ci Yàlla jàpp. Lépp lu koy yombal, yàlla nañ ko ci Yàlla defal. Lépp lu koy gàllankoor, yàlla nañ ci Yàlla musal. Jaay nabil Moustapha, barke alquran, mu àgg ak jàmm te mu jib dëkk bi nag. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Di ziare kilifa yi fi toog ak sous-préfet mi teew ne ñëpp ñi ñu àndal ko. Am nañ mbégte lool ci présentation bi ñu def tey ci dëkk bi pour hôpital bi ñu fi nar a def. Di ci jiital nag ngërmaane Pape Mor Sarr mi xam ne luy jin njaaga moom mooy njaag buy lii di am, ñun ñëpp war nañ ko ci gërëm, sant ko, ñaanal ko, di ñaan Yàlla ñu teewe ay déwéni déwén. Lépp képp ku fekkee tàmbali, yàlla nga fekkee yeggale ba ak jàmm, barke Seydina Cheikh. Asalaam, gërëm naa ñëpp, sant ñëpp, jërëjëf.
Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunuy ñaari wayjur, mais sant aussi autorité yi fi teew yëpp, tàmbale ko ci préfet mi nga xam ne moom la àndal ñëw fii ci ndaje bi. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, kilifa cosaan yi ak borom dëkk yëpp. Di nuyu aussi monsieur le maire mi nga xam ne aussi moo fi nekk, mais di nuyu particulièrement Pape Mor Sarr mi nga xam ne moom moo woote tey, parce que boo gisee ñun ñëpp ñu daal di wuy si, Pape Mor Sarr moo woote ci biir association boo xam ne AETO la. Donc association boobu moo nekk association de développement. Dama ko wax préfet léegi ci biir oto bi, ma ne ko Pape Mor bu wootee, lu mu xat xat xat, ñun dinañ fexe daal di ñëw teew. Lu tax? Parce que man liggéey moo ma indi fii ci département Koungheul, mais bi ma ñëw ci département bi, ci wàllu njàng bi laa toppatoo. Ma dégg Pape Mor lu muy def ci wàllu njàng mi, Ci wàllu école bi fii Congo Wolof, balaa ma koy gis. Yàlla def nag bi ñu dajee, ma gën a waxtaan ak moom, xam ne kii dafa nekk nit koo xam ne nitu développement la. Ñun waa école bi, wax dëgg Yàlla, li mu def fii ci école bi, je crois que mën naa wax ne bëriwul ñu ko def ci réew mi. Ci école boo xam ne da ngay fekk koo xam ne bénévole la, tabax logement enseignants yi, tabax ay salle de classe, delluwaat tabax aussi foyer, lu ñu naan kii salle boo xam ne foofu la xale di war a daje pour mën a lekk, réfectoire. Je crois que mën ngeen wër département bi yëpp wala mën ngeen wër région bi yëpp, mais doo leen ko fekk. Donc loolu nag, kuy def lu mel noonu ci wàllu éducation, tey jii mu ubbi yaatal ne day def ci wàllu santé, man nee naa lu mu xat-xat dinaa ñëw teewee ndaje ba, parce que loolu lu am solo la. Donc démb laa yegg si, wax naa ko ak monsieur le maire Lom. Ma ne nag lu mu sonn sonn, yoon bi lu mu gudd gudd, mais dinaa fexe daal di teewee fii. Moo tax bi ma yeew ma jokk ak sous-préfet, mu ne ma day ñëw. Ma ne kon yoon bi day nekk benn, parce que yooyaay suñu kilifa fii ci arrondissement bi. Donc Pape Mor, li ma leen di wax rek mooy nañ ko ñaanal, nañ ko ñaanal Yàlla may ko wér ak tal, mu mën a yeggali mébétam yi mu am fii ci département Koungheul, rawatina fii ci Congo Wolof. Wax dëgg Yàlla, ñun wàllu éducation mënuñu ko remercier. Te ma xamal leen, les plus hautes autorités, même niveau ministère, xam nañu lu mu nekk def fii ci wàllu éducation ci biir département bi. Xam nañ ko, parce que état mënul def lépp, mais su ñu amee ay partenaires, yore ay associations yi nekk doomu dëkk bi, di def loo xam ne état moo ko waroon def, mu ñëw di ko dimbale, kooku wax dëgg Yàlla, lu ñu leen mën a wax rek, yéen ñi nga xam ne yéen a mbokkam yu gën a sës ci moom, na ngeen ko ñaanal, ñaanal leen ko, parce que lépp lu mu am, mënoon na ko yemale ci ay investissement boppam, mënoon na ko def feneen, mais mu ñëw da koy mu ne day ñëw bokk ak waa dëkk bi yëpp. Donc loolu, boo leen amee doom bu mel noonu di liggéey, ànd ak ñoo xam ne ñu ngi fii ci département bi, di ko moom mu ngi bitim réew, mais ñi ko nekkal fii di ko jëmmal, ñooñu li ngeen war a def lu dul ñaanal leen ko. Dëgg Yàlla, man loolu kese laay wax. Loolu ñaanal leen ko, Yàlla yokk mën-mënam bi, yaramam bi, ba mu mën a continuer di njëriñ Congo Wolof, ba mu yaatu mu nekk njëriñu département bi yëpp, mu yaatu mu nekk njëriñu région bi yëpp, mu yaatu aussi nekk njëriñu réew mi yëpp. Dama koy wax, lu Cong am, bu keneen amoon loolu ci biir département bi, bu yàggee département bi dina jëm kanam. Kooku ala kulli xaal, bu ñëpp defoon ni moom, dem bitim réew wuti indi delloo ko ci sa askan, bu ko ñëpp defoon, wax dëgg Yàlla, réew mi dina jëm kanam. Te loolu, mentalité boobu am ko, du ku nekk la ko Yàlla may. Donc loolu nag vraiment ñu ngi ko ci ñaanal. Di delloo nag fu may jeexale mooy lii nga xam ne ñun fekkee nañ ko tey ci tàmbali bi, Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ko ci àggale bi, ñu ñëwaat fii inauguré poste de santé bi aussi, mu doon njëriñu ñoo xam ne population bi fi nekk, ngeen di ñëw di ci fajo, di ci fajo ba sët yi ak sëtaat yi di ci ñëw di ci fajo. Yàlla mën na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Donc nañ tàmbali bisimilahi ci liggéey bi, Yàlla may ñu ci eggal ci alhamdulilahi rabbil alamin. Lépp loo xam ne liñ ci yéene woon ak moom boppam lu mu ci yéene woon, Yàlla na ko Yàlla may mu eggale ko ci jàmm ak salaam. Maa ngi baalu ak ñëpp, wax dëgg Yàlla, di sant, di gërëm, di rawatina nag sous-préfet mi nga xam ne moom laa àndal fii nii, ànd ak ñëw pour teewee ndaje bi. Ndaje bu am solo la, parce que l'histoire retiendra que tey la ñu posé la première pierre pour le poste de santé de Congo Wolof. Di leen sant, di leen gërëm, wasalaam.
Ci wàllu santé, waxoon naa ko màkk buy danaa ko waxaat, ku bëgg affaire santé la, parce que toujours day woote téléphone ne est-ce que yaa ngi dégganteeg Bigué, mooy poste de santé bi nekk Coco de Simon. Même kii nii, kii ñëw nii, bokk na si kii si li mu gagné, marché bi mu gagné mooy réfectionné poste boobu noonu. Donc loolu dañu ci aussi gërëm bu baax ci taxawaay boobu, mais aussi mu nekk koo xam ne ku am xam-xam la, macha Allah. Soxla na aussi sa xam-xam bi nga koy tasaare, gars yi xam ko, gars yi gën la xam quoi. Donc dañ lay jox kàddu gi nga incha Allah.
Di jiital ci nuyoo bi sous-préfet, di si teg IEF, imam, chef de village bi ak partenaire technique yi nga xamante ni si nii Francis moo leen fi teewal, ak population bi yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, surtout ñi nga xamante ni si ñoo waral lii tey, muy association AETO. Donc ku fi nekk ak ku fi nekkul, ñu ngi lay nuyu, di la siyaar te di la gërëm itam, ndax lii dafa yombul. Man nag maa ngi tudd Massini Gueye, nekk point focal nutrition ci district bu Koungheul. Waaye tey sama taxawaay, maa ngi fi teewaay taxawaayu docteur Nia, ndax moom moo ma fi yabal. Dafa tukki, tukki boo xam ne ci wàllu liggéey bi la, waaye incha Allah bu ñëwee dina mel ni nekkoon nañ fi, ndax ñun itam dañuy rendre compte. Et rafetlu aussi kàddu yi nga xamante ni si jub na fi, di am mbégte ak kontante fekke tey bés bii, Ndax comme ni ko tubaab di waxee rek, c'est des moments forts d'engagement et don de soi. Ndax su ma déggee leen fiy wax, ay waa dëkk bi ñoo jógal seen bopp def ko ci wàllu kuréel di jëf ci dëkk bi ci wàllu éducation, dem ba gis ni am na njariñ, ñu doole ci sant. Di fàttali rek ñaari pàcc yooyu, benn mënul dem bàyyi moroomam. Ndax ñi nekk ci bërëbu fajukaay di faj, ñi nekk ci éducation ñoo leen jàngal ban mën a faj. Ñi nekk ci éducation tamit, ku ci amul wér, daanaka doo mën a dem defi sa li nga xamante ni si moo la warloog askan bi. Te rawatina fépp nag ci domaine yëpp. Mais ñaari domaine yooyu daal dafa nekk domaine yoo xam ni képp ku ko réussir ci sa dëkk rek, daanaka réussir nga lu bari, ou bien à 80 % ci sa wàllu gestion. Donc mbégte la pour ñun teew fi loolu. Li ngeen def nag, xam naa da ngeen ko def sax, mais xamu leen portée bi, maanaam li muy jur. Bi ci njëkk ci wàllu accessibilité, buñ ko xoolee, accessibilité géographique laay wax. Boo xoolee peut-être bu ngeen daan faju ji, jigéen ñi daan sonn, wala ñi nga xam ne ñoo fi daan jóge di dem ci yeneen village wala yeneen poste, day sori. Donc su ngeen amee poste boo xamante ni si nii répondre na normes yi, mu nekk fii ak la cay topp lépp nekk si, bu boobaa kenn dootul jaaxle si wàllum faj, rawatina bu ñu amee personnel qualifié ñu teg ko fi. Xam naa après dinaa si ñëwaat ci fonctionnement poste bi, ni muy demee ak ña fa war a teewee. Donc loolu la naan engagement communautaire ak participation communautaire. Ñaar yooyu bu amul ci wàllum santé rek, dañ naan dafa sooxe. Ndax comme li may waxee tout le temps, dañuy wax waxu partenaire, te man chaque jour dama naan premier partenaire bi nu am mooy askan bi, population bi. Ndax population bi bu nangoo ci lépp, engagé wu, lépp lu nu sumb ci wàll bu mu mën a doon, rawatina ci wàllum santé, mën nañ ko daan. Waaye nag population bi buñ engagé wul ci loolu, day xaw a jafe pour ñu atteindre li ñu naan suñ ay objectif. Ndax ñun ñi li ñu tax a jóg, ku ci nekk rek da nga am ay objectif la ko dénk pour nga war koo doxal, fexe ba xam noo koy atteindre. Kon donc loolu dañ leen ciy sant ci engagement boobu. Dañ ni sax nit bu waree defee lu mu war a def, waroo koo remercier, da nga koy féliciter. Kon ñi ngi féliciter li nga xam ne mooy askanu population Thiongué Wolof ci acte boobu nga xam ne posé nañ ko. Di ñaan suñu borom nag, nin ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, mu may ñu ñu àggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin. Fexe incha Allah ba képp ku am yaakaar ñëw ci, bu àggee ñu ñaan Yàlla bu sa yaakaar tas, Yàlla defal ñu wér ba nga xamante ni si sax duñ ko soxla. Waaye nag mënul ñàkk, lu tooy di nga wow. Donc lu mënul ñàkk la, waaye nan fexe ba bu wowee rek, incha Allah ñi fiy nekk dinañ leen mën a satisfaire ci besoin yi nga xamante ni si am ngeen ko ba ñëw fi, wala ci jaaxle yi ngeen xamante ni si am ngeen ko ba ñëw fi, suñu borom defal leen ci lu kawe seen jot. Di fàttali rek ci wàllu poste de santé ni muy doxee ak ña fay nekk. Incha Allahu su paree, li fa war a nekk ci personnel, dina am infirmier. Infirmier boobu dina soxla personnel communautaire bu koy jàppale, boo xam ni ci askan bi lay jugee. Loolu liñ ci wuutu rek pour yombal faj mi, fexe ba faj mi gën leen a jege. Ndax faj danoo seetlu bu soree askan bi rek day xaw a jafe, te bu jafee rek mën na indi yeneen jafe-jafe, déplacement yeeg yàlla bu manqué, yoon yi baaxul wala ambulance amul wala dara. Donc mën na indi yeneen jafe-jafe. Donc bu faj mi jegee, nekk de qualité, am personnel qualifié, bu boobaa lépp day daal di yomb si wàllu wér-gu-yaram. Dina it am pour soulager jigéen ñi nga xam dañ daan dem lu sori pour def seeni visite. Dina am sage-femme boo xamante ne si dina fi nekk pour mën a saytu loolu. Waaye du yem ci visite yooyu yëpp, ndax xale yi war na noo ñàkku, war na noo saytu seen wàllu wér-gu-yaram ci wàllu nutrition ak lépp programme boo xam ne ñi ngi koy doxal ci district bi wala ci hôpital bu Koungheul ba, lépp day daal di jege fii, ndax ñi fiy nekk ñoo fay teewal docteur Niang mi nga xam ne moo nekk Koungheul te mënu leen see jot. Donc bu boobaa lépp da leen di daal di jege, da ngeen di mel ni ku nekk Koungheul ci wàllum faj. Donc pour rappel, loolu rek la ñuy saytu. Mais ñi ngi ñaan aussi bu mu yem ci construire rek, ndax ñooñu may wax tey buñ fi nekkee dañ leen di soxlawaat ci yeneen fànn, ci ndimbal goo xamante ni ci lépp nag, muy ci même bu fekkee kàddu gooy yëkkati gu baax gooy doxal ki nga xam ne moo fi nekk pour mu jot ci dara, loolu rek ndimbal la. Ndax ndimbal yemul ci looy yëkkati rek di joxe. Te lépp buy ñëw dañu ñaan Yàlla mu nekk lu approprié, ngeen approprié ko, ndax su fekkee loolu amul rek day voué à l'échec, maanaam liñ fi bëgg a doxal du mën a sotti. Donc pour bañ a guddal, monsieur le sous-préfet, foofu la ñuy yemale kàddu yi rek, di joxe rendez-vous incha Allah ba keroog muy pare ñu ñëwaat. Xam naa boobaa délégation bi dina gën a gën a gën a gën a yokk, ñu ñëw inaugurer poste bi incha Allah. Di ñaan suñu borom mu mottali lépp, di leen santaat, di leen gërëm, di leen jaajëfal, di ñaan aussi kenn bañ a manqué, ñu fekk ko si jàmm, am wér te fekk ko te tal ko.
Ñu ngi leen di sant, sant bu rëy a rëy, Ndax ñaan rek ñu di la ko defal ci sa njaboot sax, loola rek liggéey la bu rëy boo xam ne fa tubaarakalaaw am na Yàlla làmmiñ woo xam ne Yàlla barkeel na ko. Bu ne àlluxuma rek Yàlla loola kun jooje moom fa yëkkoon la cay teg. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax. Di sant it xale bi lim doon doon suñ doom. Yii yëpp mu tàmbali ndigal ya ma ko doon teg, man awma lu du dëkk bi ci yéene ko. Bu fekkee jëfandikoo naa ngor ak lañ ma digal cay maam ya ko tojoon yëpp di samay maam, su ma mënta def lañ defoon ba sanc dëkk it, su ma ñëwee dundal dëkk bi te duma ko dundee, mooy sama yéene. Te ñi fi ne kuy gor nga laaj ko mu ne fi, xam na ne yii ba may toll ci jamono ya ca yeyoon yëpp di ko sagalee waajur ci wàllu jamono, ku ne xam ne ñi fi ne koo ci laaj nit mënta def di wax, waaye xam na ne hitte yooyu ca laa nekkoon. Kon bu jógee tegu ci yoon wu ma sakko ko, liggéey bi nii laa ko yéenaa woon, loo ci man def ko te nga am hitte ak yar ak teggin, lépp lu ko nit wutee boo ko xamul jarul ngay mer, xamal ne boo ko xamoon du la jig. Xam yar, xam teggin, xam say hitte xel yooyu yent loo ko onke boo ko amul Yàlla def ko bëgg-bëgg goo xam ne loo ko sàkko xamul la ko jaratul mer, soo ko xamoon du baax ci yow, moo tax Yàlla xañ la ko. Kon maa ngi leen ci sant bu baax, sant goo xam ne fa tukara la amut dayo, muy ñi fi fal waree taxawu fi gouvernement, rawatina nag Balla Diagne. Il faut que ma tudd ko su fekkee ngorong ci man. Suuf si la ko dalee fële ba fii bàyyi ma ko moom. Keroog ba ma waxtaanee xale bi mu tudd ma ko, ma wax ko ko, baat ba mu waxoon mosu cee jóg, te lu jafe ci réew mi la. Man ngay wax ba mu neex, waaye bu jëf jotee rek nga ne xanaa du borom ak kii ko doon wax. Baat ba muy wax di ko wax ci mbooloo ba léegi ca la ne. Bi fi bàyyam di ne mage foboon na lépp njabootam teg sama kaw. Mënoon na ko yéene bëgg ko mu xamee jikkoy gune yi, waaye defut ko. Te kaddu go ba léegi lay wax, mooy sama kilifa. Fu ma ko waxee dara def naan ma lépp loo soxla ci man waxal, xamal lenn lu ma cee def lu du jëfee sa ndigal. Même yëngutu yi muy yëngutu ci politique leneen yëpp bi ma xadi nekkee ba wax ma la may wax ñu wax moom laa yëkkati jox ko ndigal na ko taxawal ñu ci. Ala kulli xaalen kat diine dañ koy taxaw, waaye jamono it dañ koy taxaw. Cheikh Tidiane Sy Maktoum mu mën a wax Yàlla may ko lool, na ne woon Yàlla ju ëpp sax day rey réew ni engrais la mel. Bu ñëpp jublu woon ci jàkk te kenn dootu faale lu ñu war a yëngatoo ci wàllu aduna, daañ dem ba jàkk ñaaw. Kon la koy rafetal ñaan sax, booy ñaan da ngay ñaan aduna ñaan àllaxira. Kon wàllu googu bu demee suuf soo xem ni lii te kat la ma xam man fam nekk ak la ma ci xam fam neexee manu ko. Kon bu nangoo dagg suuf ni mu jafee léegi ci réew mi jafe ma fi man, mu nangoo dagg lii fu ma soxla mu def ko, bàyyi lii bayut ko defut ko dara, nañ wax dëgg. Suñu ko xañoon kat nanguwut ko duma ko de, su nanguwutoon kilifteef googa ak cere xorma bi ma joxit boo tey xam naa ni jamono ni mel mën nañu yàq xelam sax ba mu wàññi ko mbaa mu def leneen, waaye defu ko. Te géñ naa ci rusulaay duñ gistal, waaye tey lii nii sax su ko moomoon ma ne ko damaa bëgg léegi àgg nañ foo xam ne buñ ko nangam naa su ci bokk nangam def naan loolu garaawul. Seen garaawul yooyu nga xam ne loo ne bu àdduna doon tukki ñu ne garaawul, loolu la ma caay tontu de, loolu xam naa ko. Man nag Yàlla bindee woon ma loolu, dund ak nit ki mu lay defal tiraanga, sab xol mayu la nga wax ko, toog ba mu tëdd buntu jàkk nga soog di ko wax. Sama maam daan na wax ne woowa tagg mu ne safut soppee safut kañ tëddal, te Saalum noonu la leen Yàlla bindi. Nit dañ koy nangul ciram, am na ñoo Yàlla leen may tabi, am na ñoo Yàlla leen may leneen. Kenn ku ne nag buñ nanguloon cër bala Yàlla jox rek léppay dox. Yow mi fi teewal sous-préfet ñu ngi lay nuyu bu baax. Ma waa docteur di Malick Niang kenn la ci man, tey sax xëy na woo ma bañ xamante ba tey kilifa la ma def, teg ma place boo xam ne place su sëriñ, place su wayjur la.
Nuyu monsieur le préfet, directeur de l'IEF, le représentant du médecin chef. Maa ngi nuyu kilifa diine yi fi teew yëpp ak kilifa aada yi. Daanaka man sama wax du ci sore. Man liñ ma sant mooy ñëw def lépp ba li mbébétu PAP ak association bi mën a yemb. Donc ñun ñooy ñëw pour tabax centre bi, dispensaire bi ak maternité bi. Mbébétu PAP mooy na liggéey bi set te gaaw. Loolu moo tax mu yàgg yàgg na liggéey ci projet bi ba mu tombé ci ONG bi nga xam ne moo ñu xam, ñu boole ñu. Donc ñu ñëw def études yi et là fi mu ne nii lépp yomb na pour liggéey bi commencer.
Li ñu war a régler rek mooy accès bi, nawet bi, mais daanaka fii ak 2-3 semaine dinañ ñëw commencer liggéey bi. Donc loolu rek laa am lu ma ciy wax. Assurance bi mu mën a joxe mooy ñun liggéey bi bu commencé fii ak 4 weer lépp dina pare. Après xam naa équipement bi mooy des ak yeneen accessoires yi, mais liggéey bi moom dina assurance bi mooy dina gaaw, dina set, dina dëgër. Waaw, donc loolu laa amoon lu may wax. Di nuyu village bi yëpp, di leen ñaan ngeen jàppale ndaw yi di ñëw pour liggéey fii, parce que ñoom ak yéen ay dëkk, foog ñu bàyyi ci xel, parce que gan la ñuy doon ci réew mi. Man duma fi nekk toujours, donc maa ngi leen di dënk xale yi, bu ñu ñëwee ngeen mën leen accueillir, loger leen et puis gunge leen ci liggéey bi. Ah, loolu rek laa amoon lu mu leen di ñaan. Monsieur le préfet, je vous remercie.
Yëpp, góor ñi, jigéen ñi, mag ak ndaw, monsieur le préfet ak imam, borom dëkk, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen sant ci woote bii nga xam ne président AETO moo ko woote fii ci Thiongolo. Xam naa kaddu yi moom du mën a gudd ndax ñu ngi wax di parpare di lox ndax fit yeeg yooyu noonu. Waaye luñ ci yàq rek, ngeen xam ne ni suñu yéene moo doon dañuy defar rek pour ñëpp kontaan ci. Ñu ngi nuyu président bu baax, di ko dalal, di ko sant bu baax ci liggéeyam, ndax ku xool bi mu ñëwee Congo Wolof ba tey, comme liggéey bu mu ne bi mu ñëwee, maanaam bi mu commencé liggéey fii ci Congo Wolof ba léegi, mën naa ne guni gu tuuti boo daje woon ak moom laaj ko lu Pape Sarr def Congo Wolof, dina la wax lii la fi AETO def. Kon loolu ñu ngi ko cee sant bu baax, di ko gërëm. Xam naa ne bis bii tey moom mu teewe woon ko taxaw fii di jotal kàddu gi moo doon gën nit ñi mën cee dégg ci ñun ñi nga xam ne dañoo xeebu lool ci kanam mbooloo mi. Waaye daal ci gàttal ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Loolu daal lañ amoon lu ñuy jotal.
Dañuy gërëm aussi responsable politique yi fi teew, ñoom Lamine Sall, ñoom Wilane Diop ak ñi fi teew ñëpp. Ñu leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant ci seen teewaay. Ñoom aussi ci zone bi lañ dëkk, lépp loo xam day désenclaver zone bi daf leen di intéressé. Ñu leen di sant bu baax ci teewaay boobu. Xam naa lu ñuy wax rek mooy maire bu ñu ko waxee affaire bi déjà am na benn mbir bu mu waajaloon, mooy aussi pour participer ci AETO en tant que commune bi. Mu ne woon école bi ñu njëkk a miiré ci commune bi, Congo Wolof lay doon. Yaakaar naa entrepreneur bi la moom doon woo léegi sax, nee na mu ngi romb yemam war moom tamit war teel a war a implanter mur clôture école bi. Donc marché yëpp pare na, l'enseigne, tout a été fait. Donc loolu aussi c'est pour participer ci projet yi nga xam ne mooy projet AETO. Beneen bi mooy lépp loo xam ne aussi ci wàllu éducation la ak ci wàllu njàng, comme que ay compétences transférées la, lépp loo xam ne commune bi mën na ko si, dina ko si def. Yaakaar naa maire bi déjà ak Pape ay gaañ lañ, avant muy falu sax ay xarit la ñoom. Donc loolu du ma ci sori. Dañu ci sant bu baax rek collaboration bi, di ñaan aussi mu gën a wéy ba nga xam ne ni vraiment Congo Wolof dina permettre à ce que côté bi nga xam ne dafa enclavé woon yëpp mu dëñ, jigéen ñi aussi mën nekk si jàmm, góor ñi aussi mën nekk si jàmm, parce que santé bi aussi mooy tax nit ñi mën a liggéey normalement. Te fii amoon nañ ay jafe-jafe yu bare bare, te waa dëkk bi xam nañ ci dara, waa Yemoo ngi xam nañ ci dara, waa Mbadianeen ba si Faskati aussi. Tey yaakaar naa poste bi dina mën a intéressé. Beneen bi mooy ci wàllu liggéey bi aussi, comme Yàlla daf ñu dogal aussi avant aussi ñu nekk ci politique bi, ci association bi bokkoon nañ ci, waa dëkk bi mën nañ ko seet, ñu nekk le secrétaire administratif. Di wax ne travaux yi aussi, li ñuy ñaan rek mooy comme li docteur wax, bu paree communauté bi ñoom ñoo ko mën a doxal. Tey ñun am nañ ci xel bu dal, ndax liggéey bi mu démarré ba léegi, bi ñuy def réunion bi fële si buntu kër chef de village ba tey, liggéey bi ñi ñoo ko yombal, mooy villageois yi, mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk. Le vice président Abdou Boy, xam naa après dinañ ko jox kaddu, ak ñi nga xam ne mooy trésorier bi ñëpp, ñoom Omar, gars yi yëpp, ñoom seen jeunesse bi fi nekk, vraiment amul benn kooku fi nekk koo xam ne rek liggéey bi intéressé wu la. Donc loolu daal lañ amul luñ ciy wax. Li ci des moom yaakaar na wax nañ ko ci émission ba, ñu ko seetaan gis nañ ko. Dañuy bañ a guddal rek jox préfet.
Ngeen permettre ma tordre cou bi au protocole, indi cosaan, parce que loolu mooy cosaan bi. Kilifa yi nga xam ne ci aada ak cosaan la, ñoom la ñuy jox li nga xam ne ñoom ñoo ko moom. Alors IEF, maa ngi lay nuyu, di rafetlu disponibilité bi, parce que maa ngi fàttali ne démb nga ñibbisi, nekkoon ci voyage bu métti, mais da nga ne Pape Mor mënul woote ngay tànqamlu. Directeur CSTM, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci disposition yi ngeen jël. Ñu ngi lay sant, di la gërëm, di nuyu ñi fi teew ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Le représentant du MCD, maa ngi lay nuyu bu baax yow tamit, di wax nga jottali suñu nuyoo MCD bi ak képp ku yëngu ci wàllu santé.
Mujjee ci maire, parce que yow yaa woote, di lay nuyu, di nuyu maire ak équipe municipale bi ngeen àndal, di wax ne yéen a ngi soog a door, mais banañ leen xel te ñu ngi gis, ñu ngi leen di encourager bu baax, di leen ñaanal. Te nag bisu sant Yàlla la. Lu tax ma wax ko, dañ aadawoo baaxoo, bu la Yàlla mayee takkandeer ngay ñaan, li ngay ñaan mooy nga toog ba man la aw jëriñ la. Yàlla tey nangu na boobu ñaan. Mën nañ wax loolu ci Pape Mor, parce que non seulement dañ jëlale njëriñ bu mu amal Baye Lamine, jëlale njëriñ bu mu amal Cong Wolof, mais njëriñam tey am na envergure boo xam ne romb na commune bi, dugg na ci département bi. Donc ñu ngi koy sant, mais sant bi sax dañ koy néewal, mais ñaan gi lañ gën a yéene. Ñu ngi koy ñaanal parce que ci oto bi maa ngi koy waxtaanee maag IEF, ñu ne bu ñu amoon ku mel ni ci commune bu ne, département Koungheul, ñëpp dinañ ko ñee ci Sénégal. Ba tax nag Baye Lamine, loolu nga wax nga ne doléance la ci courant. Chef de l'État am na programme bu mu indi ci PUDC, loolu ci la bokk. Mais ndagam olof def ne ndimbal na ci fekk loxol borom, te yéen seen loxo mosul jóg ci dëkk bi. Man yaakaar naa ne jot na nag ñu bàyyi xel bu dëkk war a tey am, en tout cas ci arrondissement bi, courant. Yaakaar naa ne bala ñuy wax tudd kenn, dinañ tudd Cong Wolof. Loolu dinañ ci taxaw suñu kem kàttan, moo xam rapport bu ñuy def la, moo xam connaissance yu ñu am la ak démarche yu ñuy def. Incha Allah dinañ ko def ci suñ priorité ba Yàlla def mu ànd. Ñaan nañ ko te ñu ngi ñaan ngeen gën ñu ci ñaanal, parce que nag dafa am loo xam ne nii bu la ko Yàlla baaxee, mënoon nañ fi nekk di ay administrateur, kii di yëngu ci njàngale, Yàlla def muy patron département bi. Te bu ko Yàlla joxoon enseignants yi gën xereñ, inspecteurs yi gën a xereñ, amul moyen pour fii am école, mu indi fi enseignant bu xam amul fu mu nekk. Defe naa ne résultat yi muy am dina jafe pour mu atteindre yenn objectifs yi. Donc Pape Mor bokk na ci ñi nga xam ne tey ñu ngi def lépp lu mun pour que objectif yooyu nga xam ne IEF am na ko ci njàngale, mu mun ko atteindre. Population bi mérité na ko, kilifa yi fi nekk mérité nañ ko. Ensemble ça peut faire une équipe boo xam ne bii liñ bëgg mën nañ ko am. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di remercier nag aussi AETO yëpp, parce que coow li aussi c'est l'association moo couvé lépp. Mënoon ngeen nekk association boo xam ne wàllu football, théâtre rek ca ngeen di ne, développement du leen intéressé. Su boobaa aussi on ne fera que constater avec beaucoup de découragement. Mais Yàlla def na ci développement ngeen di xëy, ci ngeen di gont. Donc lu mel ni su amee, lépp yéen la. Ñu ngi leen di remercier, ñu ngi leen di encourager, manifester aussi toute notre disponibilité pour vous accompagner dans cette mission qui est une mission extrêmement noble. Parce que aussi la raison qui fait que nous sommes là, c'est parce que ñun lépp luy développement dañ ko war a accompagner. C'est ça le rôle de l'administrateur de proximité. Donc suñu buntu tëjuwul benn yoon, on est là disponible, moo xam muy téléphone, moo xam muy visite, lépp lu ngeen yaakaar ne nous devons pouvoir accompagner, nous manifestons cette disponibilité pour vous accompagner dans ce sens, parce que loolu mooy nga xam ne moo ñu fi tax a ñëw. Kàddu yooyu ma yëkkati aussi, il faut préciser que dama ko yëkkati ci turu kilifa bi nga xam ne mooy sama njaatige, di sama kilifa, di Amdi Moustapha Ba mi nga xam ne c'est lui le sous-préfet titulaire, parce que je rappelle que moi je suis son adjoint. Moo fi waroon teew tey, sant ma ne naa ko fi yëkkatil yooyu kaddu, muy kaddu yoo xam ne yi war na ne bu sañoon moom dafiy teew, parce que li ñu fiy def, il considère que moom lañ ko defal. Donc ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Monsieur le maire, nga transmettre ko suñu remerciement ci li nga xam ne def na ko, di remercier toute la population. Papa aussi ñu ngi lay ñaanal, di ñaan dëkk bi, ku julli na nga ñaanal Pape Mor. Loolu aussi moom laa bëggoon tëjee, parce que ñaanal ko, ñaanal sa bopp la. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi, jërë ngeen.